Sëñ Mamor, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la balwaq bu baax a baax, di la ñaanal nga yàgg fi te ànd ak wér ci darajey Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fiy Sëriñ Tubaa ci kaw suuf. Ku la ko yéene yal na ko am. Tey jii nag ñu janloog yow fii ci daaray Touba Zingonia, feggoo ak mbokki taalibe ak mbokki jullit yoo xam ni ñoom ñépp seen yitte mooy janloog yow tey jii. Yàlla dogal ko, kon amaana luñ ci ñaan ci daraje Cheikh Mouhamad al Fadal loola mën naa jàppandi. Kon ñi ngi lay nuyooleeg béréb bi nga xam ni sa béréba yaa ko moom, sañ nga fi lu ne, lu nekkit war na la fi. Bérébub lislaam la, sa waajur bu baax moo ko digle woon 91, muy sëriñ Maam Murtada Mbakke, ci jéego yi nga xam ne daana ko defal lislaam. Ba nu dajeek moom dafa wax ni jullit bu nekk day fa mu nekk war dafa wët bérébub lislaam di fa xamlu te di fa xamle.
Alhamdulillahi rabbil alamin allazi manna alayna ni'matan azima ala wa hiya uduru alaalim alalaama almusaqaf almurid saadix Ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, Sëriñ Maam Mor Mbàkke Ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, sibtu Seyxul Xadim radiyallahu anhuma, Seyxul Xadim allazi xaala fi nafsi alimtu yaqinan anna al mawlaaya kaana lii wa anna al muqafa man xalaani yardau. Seyxul Xadim allazi xaala fi nafsi aydan rafaani arrafiu fawqa al kurama bila iftixaarin bi munan lam tarima. Wa xaala aydan fi nafsi rafaani alquranu rafan xafada man saa taqaddumi fan xafada. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayyidina Muhammad Sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa asnal xadimihi wa man daa bi daawati wa sanna bi sunnati ila yawmi din. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Sëriñ Mar moom Mbàkke Ibnu Cheikh Mamadou Fadal, sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la tatagal ci barab bi nga xam ne sa barab la, di la wax la marhaban tarxiban bila adadin fi hadha al makan al mubarak. Ñi nga am mbégte mu baax mu mag moo xam ne day am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem, ci daje gi nga xam ne moom la Yàlla dogal nga daje ko ñun ci barab bi tey. Muy barab bi nag jamiyatu taawuni ala taatillahi wa rasuli, ci jiital tey Serigne Diouf mii di jàmbaar lool, comme ni ko sëñ Moustapha Diop waxee, Yàlla dogal ci fan yi ñu fal ko, mu yàgg nekk ci daara ji di ci yëngu ba waar daara ji xool ko doyloo ko, xam ne kii buñ ko tegee moom ci buñ tegee liggéey bi ci loxoom am nañ ci yaakaar bu baax, ñu ànd kooku moom. Ñu ngi ci ñaanal Yàlla, nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla jàppandal ko liggéey boobu. Waaye ñu ngi ci ànd ak tim daayiratu tasawudu subaan, nga xam ne ñoom tim wax nañ la léegi seen taxawaay ci gox bi. Ñoom tim bànqaas lañ la Bànqaas lañ ci daara Touba Zingonia. Waaye fédération Cheikh Mamadou Fadal bi tim tabaar fakàlla ñoom tim ñëpp xam nañ seen taxawaay. Képp ku bokk ci Cheikh Mamadou Fadal bu fi ñëwee fii danañ fi ñëw ànd ak moom ci liggéey bi di siyaar si ko. Waaye tim di sant waa kër sëñ Massamba Mbàkke yi nga xam ne wax dëgg sëñ Fallou moo ànd ak ñoom, ñoom tim ñi ñëw teew ci barab bi. Kon daal sëñ bi bég nañ lool, di la xanaa rek di la massu ci coono yi, ndax xam nañ ne yéen wax dëgg yàlla ñun seen ak njaboot lañ. Te itam saa yu ngeen génnee ñëw seet si njaboot gi tam, loola itam njaboot gi dañ ciy sant yàlla bu baax, ndax kat ñun kat barab bi bu ñu fi doon toog te duñ gis lenn lu bokk Sëñ Tuubaa di ñëw ci ñun kat dañ tiit. Waaye nag seen ak teew fii moom daf ñuy gën a assuré, daf ñuy gën a dalal suñu xel. Barab bi nag day barab boo xam ne moom la sa maam ju tedd jooju radiyallahu anhu Seexul Xadim njëkk am ci diaspora bi, muy daara Touba Zingonia. Tur wi nag rëy na lool, mooy barab bi. Te itam xam nañ ne Seexul Xadim alayhi ridwaanullaahi baaxil Xadim bam ne inni uxaatibu nasaara turran fi ardihim li maliki muttara. Defe naa ne tey mag ñam ko doon waxal ci njaareem wala mag ñi nekkoon ak moom ci jamono yooyu, ku leen yeewoon wan leen barab yi Sëñ Tuubaa am ci diaspora bi, danañ xam ne waxu nitu yàlla rek kay wér. Ndax la mu waxoon ci xoqa ne nitu yàlla dëgg, nga xam ne Sëñ Tuubaa ci xoqa dafay jàngale. Gis nga xoqa daf cay def li ñu tuddee tawriya, day wax ci saaba yi, di wax ci nitu yàlla yi, waaye ci biir xoqa boo ko jàngatee bu baax da ngay gis ne sëñ bi mi ngi junj mag ñi àndoon ak moom. Ca biir xoqa nag dafa wax, da cee wane melaw nitu yàlla, mun a yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yusaahidu ma taxtal akinaati. Loolee nag moo firndeel waxam ji. Moo tax ba loola amee nag moom mu xam ne lislaam moom la yàlla def mu war koo tasaare, mu ne diinun sawal islaam yi la yamadu indal ilaahi wa bii nu jaddit. Waaye nag ñaan boroomam wax ne lakk sukkuru, waaw, na mu ko waxee ca xasiida ak wasilatu rubo, ki nga xam ne da cay junj Cheikh Mourtada. Waaw, Cheikh Mourtada yaa waa seen wasaxta lii bi Mourtada. Waaw, loolee nag wax jooju moo waxoon nag yaa waa seen wasaxta lii bi Mourtada, ñu gis Cheikh Mourtada radiyallahu anhu jóg wër ci àddina bi yëpp fenn fu nekk dem fa. Bi mu agsee fii nag fi la fekk taalib yi nekk fi ak ñi nekk Milan, mu xamal na leen day war ngeen a am barab boo xam ne da ngeen koy sanc, maanaam da ngeen wut barab boo xam ne da ngeen fay daje, ànd ak fa seen ak njaboot, di fa fàttaliku seen diine, di fay jàng seen diine. Loolee nag ba mu ko waxee nag da caa def, dafa bind benn nusxa boo xam ne da koo tënkee ñetti ay alxuraan. Bu ci njëkk bi mooy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ñaareelu aay bi mooy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Ñetteelu aay bi Cheikh Mourtada teg ci na wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayli turhibuuna bi aduwwillahi wa aduwwakum. Yooyu la tënkee nusxa yi nañu nag loolu nag ba mu ko defee nag wax dëgg yàlla taalib yi nekk fii booba fekk nañu commencé woon di yëngatu, waaye ci lañ fexe am barab bi muy barab bi Seexul Xadim njëkk am ci diaspora bi. Wax nañ Cheikh Mourtada, wax nañ ne ci poto bee la toogoon, biñ ko joxee caabi ji kat mun a barab bi suñ borom mooma leen ko lislaam. Loolee nag wax jooju moo waxoon nag wax dëgg yàlla moom lay daara Touba Zingonia di doxee, ndax fii barab bi maanaam jullit yëpp lañ ci xajal. Am na ay burkinabé yoo xam ne sax ñi ngi fi, waaye ci weer wu nekk danañ tànn benn dimanche boo xam ne fii lañuy ñëw def seen lépp luñ fi bëgg a def. Yaatal nañ fi daal bépp jullit. Bu ko defee daara ji tim ni ko Seex Mourtada bëggee woon noonu rek moo am ci daara ji. Daara ji dañ fiy jàng, mën nañoo wax ne mbooleem téere yi, téere Seexul Xadim li ko dalee ci Jasbatu Sixaar, Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan, Jawharu Nafis, Muxaddimaat, Masalikul Jinaan, Mawaahibul Quddus, téere yi yëpp ñu ngi fiy jàngale, ba ci Saadatu Tulaab ci wàllu naxu maa ngi fiy jàngale. Yeneen téere yi diine itam lu ko dalee ci Muxaddimatul Izziya, Risaala ba ci Xalil ñu ngi ko fiy jàngale. Loolu lépp kon ngir sàmmonteeg li nga xam ne moo tax Seexul Xadim waxoon ne nañ samp daar yi. Mu ànd ak loolu, mu ànd ak yeneen activité diine yoo xam ne lañ koy def, mooy fii dañ fay def ay cant. Weeru koor yëpp nag dañ koy dundal, dañ koy dundal ci jàng alxuraan, ci jàng ay xasaayit. Waaye samedi ak dimanche bu nekk danañ fi def ay conférence, maanaam nekk fi ba ay waxtu wu ñu soob ñu tasaaroo. Loolu lépp nag ngir jëmmal li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Waaye itam daara ji mi ngi def ay yeneen activités yoo xam ne mooy ci wàllu internet bi. Ci wàllu internet bi tamit ñi ngi ciy def ay waxtaan. Waaye am nañ sax même ci biir suñu commission yi.
Maanaam ci groupe yi yoo xam ne dañ ciy def ay laaj ak tontu, yooyu yëpp rek pour maanaam taalibe yi ngir rek tasaare njàngalem Seyxul Xadim alayhi ridwaanullaahi baaxil Xadim ak yeneen activités yoo xam ne yëpp maanaam daara ji mi ngi koy def. Loolu daal ci tënk, tout tànk yi ngay gis ñii ngay gis ñi toog nii di jàng, gis nga leen ni ñu toll. Xam ngeen ne fu toll ni Europe ak ni Europe dangereux, te xam ngeen ne dañuy wax ne al insaan maanaam ibnu biatihi, doomu aadama milieu bu mu nekk, milieu boobu maanaam buñ ko doon wax dafa mel ni ñooy waajuram, parce que de milieu dafay jeexatal ci aw nit. Waaye bu ñu amee tout tànk yu mel ni tey di samedi ñi nekk fii, te gis nga bu ñu demee am na yeneen kuréel yoo xam ne ñoo fi ñëw continuer ba fajar toog fi di jàng. Xam nga loolu lu mel noonu yombut ci jamono boobu fu mel ni Europe, nga xam ne loolu kon tey li ñu yomb sax. Waaw, li ñu ko may tey mooy barab yi Cheikh Mourtada joxoon ñu ndigal, te tey jii lañ soog di xam la Cheikh Mourtada doon wax nañu wut leen barab yi, tey lañ soog di gën a xam njëriñ yi. Kon nag sëñ bi mel ni ne kàddu yi gudd na, ñun daal xam naa liñ lay ñaan rek mooy nga ñaanal ñu ba mbooleem li nga xam ne fa lañ bëgg a àgg ci liggéeyal Seexul Xadim ñu àgg fa ak jàmm, te mooy am ngërëmal sëñ Touba. Fii téere yi maanaam sëñ Saliou Mbacke am na fi jamono yoo xam ne maanaam def naan su ma juumat xasida ak Muqaddimatul Xidma la de, defal nañ ko ci moolal nañ ko ci lu bëree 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 bëri, xam ne yoo xam ne sax dañ ko def ci conteneur mu dem ba te taalibe yi fi boppam buñ la waxoon ñoom ñoo koy defal seen bopp, ñoo koy defal seen bopp. Daanaka ñun fii lépp ñun ñoo koy defal suñu bopp, wax dëgg yàlla. Barab bi daal sëñ bi mi ngi nii, xam naa rek nga ñaanal ñu tim. Liñ gën a bëgg mooy fii miir bii dañ nga xam ne ñetti barab yi dañ koy xëttale. Am nañ yéene bu baax a baax nga gën a yaatal fii ba nga xam ne ku fi dugg xam ne fii barab Seexul Xadim la. Waaye incha Allah loolu daal nag ci ñaanal bu baax. Te sëñ Touba wax naa leen ko léegi, ñoom tout tànk yee ba ma leen soññ léegi, ma ne leen sëñ Touba taalif na jës batu sixaar, jës batu sixaar ndaw yi la ci waxal, tasawudu sixaar, tasawudu subaan, yooyu yëpp da koo jagleel ndaw ñi. Waaye boo ko xoolee ba ci biir da ngay gis ne loole tudd na ci ndaw ñi, waaye mag ñi sax duñ koo soxla. Ndax li ciy firnde ma jeexale foofu rek, bi sëñ bi taalifee tasawudu sixaar ci njaareem boobu dafa fekk suñ buntu ci Seyxul Xadim alayhi ridwaanullaahi baaxil Xadim muy sëriñ Mor Mbaaxe Gay. Man Jolof laa bokk, sëñ Mor Mbaaxe Gay mooy suñ buntu sëñ Touba. Bi sëñ Mor Mbaaxe jógee Jolof ànd ak délégation bu takku ñëw fekk ku tedd ki njaareem ba nekk fa ay fan, bi muy ñibbi mu ànd ak mbooloo mi ñëw, sëñ bi di ko ñaanal. Bi ngay sëñ bi ñaanal nag, sëñ bi na ko Mor Mbaaxe ndax am nga tasawudu suxaar? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yebbil. Ak mbooloo mi mu ànd yëpp sëñ bi da leen yebbil. Daal nag woo sëñ Masamba na ko sëñ Masamba nang leen bindal tasawudu sixaar ñu yóbbaale ko Jolof. Nga tax xasida googu ñu ngi koy jàngale fi, te gis nañ tasawudu sixaar ca jeexal ba la sëñ Tuubaa wax, xasida ko ku mokkal boo tabbee ci bàmmeel doo gis mun ko rek nakkiir. Nga xam ne kon sëñ Tuubaa léppam lim noo wa biyee yan foolu waraa jooju moo nekk sëñ Seyxul Xadim. Kon nag sëñ sa maam ji yàlla ñu ko yàlla fayal.
Auzu billahi min asheytaani fi kulli mawdiin wa fi l awtaani. Bismillahi wa rahmaanu wa huwa allazi qaada lil amaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada sayyidina muhammadan wal ali wa sahbihi fi l ali wal maali. Laqin lisaani waxlulan min uqad wajalu shakiran wa shakiran abad. Anta lazi allamta luqmaan alxikam faliyad bil faliyahab. Sëñ bi wax mu sama xel jenc. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, daanaka bi sëriñ gaaj mi waxee ba noppi rek ak ñi jëkk a wax rek mën nañoo tàllal loxo yi daanaka ñaan. Waaye nag maa ngi jot li nuyoo jóge ko Sénégal, mu jóge ca kilifa gu màgg ga gu tedd ga si muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom Cheikh Mouhamadul Bachir di xalifatul aam di taifa al muridiya. Yal na ko yàlla yokk ayadahu llahu wa nasara, may ko gudd fan, may ko wér, ba naal yi mu naal ak yi mu fi fekkan ay magam ak i waajuram naal ko mu àggale ko nu ànd ko moom. Di leen jottali nuyoo sama sëriñ, sama wasila Abul Baraka moom Cheikh Mouhamad Fadel ak mbooleem njabootuk sëriñ Touba gépp. Nuyoo boobu nag dañ koy fab teg ko ci loxol sëriñ Diouf mii nga xam ni tey moom ngeen tànn mu remplacer sëriñ Diop mi fi nekkal. Ci kaw loolu nag ñuy nuyoo daaira sunu maam jële Muy Maam Masamba Mbakke. Di nuyu itam sunu daayira sopp sëñ Fallu bi ak fédération bi. Waaye nag fàttewuñu itam ba sunu mag di sunu kilifa moom it, yàlla na ko Yàlla dolli gudd fan ak wér, Sëriñ Xalil ak Ibrahim Xalil Mbakke moom Cheikh Mouhamad Fadel, muy tasawudu shubaan. Ba noppi di nuyu itam ba tey daayira Maam Jaariyatullaahi bi ak ki leen fi toogal ak seen jiit. Di kontaan lool nag ci xale yi, ndax njàng miñ fi njàng déglu naa ko bu baax a baax. Moom day mel ni kon la Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbakke waxan bëggan ko fi, loolu lépp fekk nañ ko fii tey. Yal nañu ko Yàlla yokkal leeram te taasuñ ci barkeem. Sama baay boobee di sama xarit, waaw, sama baay la, sama xarit la, ànd nan dem fu ne. Daa mujj yàgg man liggéey bi ma doon liggéey tax du ma mën a dem fépp, waaye Amérique moom ba bi muy wàccu liggéey nangu ko fa jiitu ji di ko fa xaar, mu nekk Maroc. Yal na nu ko Yàlla fayal. Ah, dafa mel ni rek li sëriñ bi bëggan ci xale yi la mu waxan ni yaa ayyuha sabyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Loola mi ngi fii boo ko xoolee. Loolee moo xam ni fa qaddim al ilma lada kulli amal isa aradta an tafuuza bil amal, defe naa feeñ na fii. Kon nag loolu nu kontaan ci loolu, ndax daara yépp mel ni bu si ngooñe bii nga xam ni mooy daara ji jëkk, yaakaar naa kenn du dem fenn naan nii ngeen war a na tooge, ndax toogaay bi rafet na. Xanaa di leen sarxu rek nag, te loolu ca fin ba lay doon. Téere yi moom bëgg naa ci man, ndax man it xasaayid yi Yàlla dama ko bëggloo, ndax ba ma gisee sëriñ bi bind ni waccal xasaayid yi wasaila ila saadatin daimatin liman tala, moo tax man sama baat neexut, waaye waxtu wu ne maa ngay jàng. Waaw, ndax sëñ bi du waxantu, isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu billahi salaba. Kon nag bu nee waccal xasaayid yi, na nga def sama téere yi wasaila mu di ay yoon ila fan la jëm, saadatin daimatin, mooy texe gu di aji sax, mooy texe fii ci àdduna ak àllaaxira, li man ñeel ka nga xam ni nag talaa da koy jàng. Man boobee laa commencé man di jàng xasaayid. Leneen li ci des it wirdul maaxuus, ba ma gisee mu ne oktub li man axasa wirdi yaa karim mustaamalan bii sawaban laa yërim, booba laa jël wirdul maaxuus laaj ko sëñ Saliou Mbacké. Kon nag teyit li ñu waxan maanaam day daal di deñ fii, li ñu maanaam murid yi maanaam li leen tax a tardé moo ñàkk a xamlu. Teyit nag ilmu kul shay afdal min jahli, xam lépp moo gën réere lépp. Teyit Yàlla dani fasalu ahla dhikr in kuntum la taalamun. Defe naa loolu ku ñëw fii danga ko fi gis, ndax sëñ gaaj mii defe naa lu fi waay réere boo ko ko laajee dana la ko wax. Kon nag nan gën a góorgóorlu. Kon nag la may demee feneen naan leen na ngeen xamal xale yi, def daara di leen jàngal alxuraan, defe naa bu ma ñëwee fii moom jarul ñu di ko wax, ndax xale yi tout tànk yi am na ci ñoo xam ne leer na ma ne fi la ñuy juddoo, te ni ñuy jàngi xasida yi tubarkalla. Liñ leen di ñaanal rek gën a sax, gën a gudd fan, gën a wér, gën a topp ci ndigal rek. Ah, noonu nag bu wéyee nuy fàttaliku rek, ndax wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ah, nanuy jaamu Yàlla bu baax, ndax moo tax Yàlla andi nu fi, ndax Yàlla kat moo ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu Yàlla gi lu bari bari ñun ñi koy def lay jariñ, waaye du jariñ Yàlla dara. Ñàkk koo def it noonu lay wàññi, waaye du Yàlla du wàññi Yàlla dara. Kon nag rikk waay lu liggéey bi métti métti ak lu mu tar tar tar, nanu fonk jaamu Yàlla gi. Leneen li ci des mooy gën a góorgóorlu ci liggéeyub Serigne Touba bi. Yéen a ngi ci, ndax dégg naa ngeen ni jënd ngeen fii, jënd ngeen faa, léppay baax. Sëñ bi moom amul tànki ginnaaw, yu kanam rek la am. Lépp loo xamante ni dox ngeen jëm ci rek, sëñ bi leen ci fekk, defal leen ko ni ngeen ko bëggee. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci loolee. Ah, liggéeyal sëriñ bi nag xaw naa guddi, ndax bi ñuy ñëw rek ñu ngi woo sëñ Fallu, waaye loolu it maa ngi ciy jéggulu, xaw gee yéex a ñëw, ndax sëñ Fallu laa doon wax ñu ko nan fa jullee jee, waaye xam naa moo xaw a kii, ne leen julli ba noppi doo ko dem rek. Kon nag na ngeen ñu jéggal ci loolu, ci xaar bi, ndax xam nañ ni time is money, xam nañ loolu, xam nañ ni temps moom xaalis la. E bu loolu wéyee kon Nu gën a fasu ci liggéey bi. Ñetti bayit yi ma leen di bëgg a wax nag yëpp xam ngeen ko, waaye fàttali rek la. Benn bi: tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Kon nag li tax nit ki, maanaam sëñ Tuubaa wax woowu bayit, lépp feeñ na fii tey. Texe ñeel na ki nga xam ne jaamu Yàlla la, am murit la bu dëggal. Nu mu koy amee? Xidma. Ñu ngi doon liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi, fab nañ addiye jox ma fii. Xidma mooy liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi. Xobb mooy bàyyi naan sedd bi ni mu mettee, ñu ne lu taalibe sëñ Fallu de fii ñëw, ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw fi. Loola lu ko gën a rëy ci man amut. Bu ngeen ma joxul woon dërëm it, sama xol sedd na ci mobilisation bi rek. Sàkkaa nag ba ngeen ñëwee nag boole kook seenu ñaq joxe addiya. Kon ñett yëpp daje na fii nu toog rek. Beneen bi ci des nag mooy nun ñëpp a bëgg a dem àjjana. Bu ñu demee àjjana itam bëgguñu, dégg nga maanaam, am fa as kër wala as pokkus. Danoo bëgg, dégg nga maanaam, fu ca centro ba wala ca stade Meta ba wala ca centre ville ba ñu am fa kër. Sëñ bi fàggul nanu ko, ndax sëñ bi moo wax ni inna lasina saara'u li xidmati falahumu diyaaru wastal jannati. Jeex na. Kon nag leneen li ci des mooy fajuk aajo. Sëñ Touba ku ci ñëw rek boo amul fajuk aajo doo nekk murit. Sëñ Touba day xëcc, wax nga ko fii léegi. Moom nee ni faraxta bayni wa bayna al kufri wali taqul abadan ahlal xufri. Maanaam Yàlla ci boppam ñi nga xam ne da leen a jéggal yowmal xiyaam ñu war a dem àjjana, ñoom la ma sëñ Tuubaa ñooñu la ko Yàlla andil ba noppi. Te it kuy fàtte Yàlla doo dem ci doo ànd ak sëñ Tuubaa. Lan tansani rabbi wala lam tansani rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lilla si yan saaka. Sëñ Tuubaa ñaan na Yàlla kuy fàtte Yàlla sax doo jublu sëñ Tuubaa. Kon nag nan gën a góorgóorlu bu baax a baax, xam ni sëñ bi ñaanal nanu danañ dem àjjana ëllëg, te dikk àjjana la ñuy am. Léegi nag waq di xawaa ijale seen daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Kon nag léegi sëñ bi amatul sëñ bi ñaanal ma, sëñ bi ñaanal nanu ba noppi. Xam nga li mat a gën a góorgóorloo Pastef, pas-pas bi nan ko dëgëral ci sunu bëgg sëñ bi, ci sunu fonk sëñ bi, suñu teg sëñ bi fañ ko war a teg. Loolu rek bu nu ko amee li nu bëgg lépp danañ ko am. Boo ma fi mujjee man mii dama lay jox exemple rek, dama amoon benn aajo, maanaam def ko ci sama xol ni man kat boobu aajo bu ma demee, dégg nga maanaam, Italie bu ma ko wax kenn, maa ngi seet sëñ bi, dem ca barabu sëñ Fallu ñaan ko fa. Boo ma ñëwee dafa dem ba fawxa sama njort, benn laa bëggan, maa ngi ñett léegi ca loola. Leneen li may dem Amérique ren, fas ci sama xol ni waaw sëñ bi de man demaat ca barabu sëñ Fallu ni ko man de sëñ bi maa ngi lay tàggu, maa ngi dem léegi, de nga nangam laa bëgg, sëñ bi jox na ma ñetti loola. Kon moo tax fi mu ne ñimeetuma wax, damay dem rek ni ko sëñ bi maa ngi dem, bàyyee naa la sama bopp, ñaanal ma ma ñibbisi rek, loolu rek laa koy ñaan. Kon nag yéen ñi soxla yi lii rek la. Ginnaaw wér nan wér nan yamas tuut. Leneen li des mooy kéet yi, nañ ñëpp ami kéet na ko sëñ Modou daan ñaane, ci barkeem lañ koy ñaane, ci barkeem sëñ Moustapha Falilou la ñuy ñaane loola. Ndax amoon na ab loo xam ne kat ci sëñ Fallou nu ñuy amuñu ko, ndax lam liggéeyal sëñ Fallou nun liggéeyaluñ ko. Nit ki moom da ngay wax dégg dëgg, ndax sëñ Modou ca mag ña la bokk. Lu Moussa bëgg rek bu ci dogoo sëñ Fallou andil ko, ci barkeem nag la ñuy dogoo. Lépp lu fi waay bëgg indi fii ab aajo tey ak bu manti doon, Yàlla na ko sëñ Fallou fajal. Léegi nag mu des daara ji, dama yalwaan nag, lii sama addiya xëy na bariwul, daara ji laa ko jëmee sëñ bi. Dama bëgg kenn ku ne cinco euro rek laa lay laaj, cinco only. Kenn ku ne na làmb, ku amul na lépp bu demee fayal cinq ñu def ko ci daara ji ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Ma ngoog ay ca ku man te ku man dicci it ba tey na nga def. Waaw, ay ca bisimilah.